Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan, mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, yéen ñi ñuy topp ci seen émission bi nga xamante ni moom moo di démb, ñi nga am mbégte bu baax a baax dellusiwaat ak yéen, waaye nag dellusiwaat ci dëkk boo xamante ni dëkk bu am histoire la ci yoonu murit, muy Mbàkke Kajoor. Mbokk yi, bala ñuy tàbbi ci waxtaan wi, ñu nuyu siyaare Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan suñu boroom yàggal ko fi lool ak mboolem njabootuk Serigne Touba Xaadimu Rasuul gi yëpp. Waaye di nuyu baax a baax ak siyaare njabootuk Serigne Mbacke Ibra, di siyaare Serigne Moustapha mi nga xamante ni mooy xalifa Serigne Mbacke Ibra ak mboolem njaboot gi yëpp. Waaye di siyaare Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Cheikh Sidi Muxtaar, xalifa Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke. Dëkk bii ñu ñëw tey nag muy Mbacke Kajoor, jamono jii ñuy wax ak yéen nag ñu ngi ci biir armeel yi, ci barab bi nga xamante ni fi la Serigne Mbacke Ibra tëdd, waaye barab bi nga xamante ni mooy fi la soxna Aysatu Mbacke tëdd. Soxna Aysatu Mbacke di doomi Serigne Touba ji nga xamante ni moo ko njëkk a woon ay sët, muy ñaari doom yu jigéen yi nga xamante ni mooy soxna Faati Diop ak soxna Xari Diop. Waaye fii barab bi tamit fi la ki nga xamante ni moom moo di soxna Faati Lo tëdd, soxna Faati Lo doom ci Serigne Daam Abdourahmane Lo, di waajur Serigne Abdoul Khoudous ak mboolem kilifa yu baree bari, ci barab bii la ñu tëdd. Ci biir armeel yi, ci barab bii ngeen jàkkaar lool, incha allahu rabbi sëñ Jiili dina ci ñëw. Foofu tamit fi la soxna Pend Buyo Diop tëdd. Soxna Pend Buyo nag moom la Serigne Touba bindoon ci moom wasiyatu soxna Pend Buyo Diop. Waaye fi la soxna Faati Balla moom mi nga xamante ni moom it moo nekkoon wettalu sëñ Mbàkke Ibra, moom it fi la tëdd, dëkk Kokki, di ki nga xamante ni moo njëkk a jóge Kokki ñëw Mbàkke. Ngir ñëw ci histoire Mbàkke Kajoor nag, mbokk yi, dañ ci ànd ak ki nga xam ne mooy Serigne Abibu Mbàkke, waaye tamit ànd ci biir waxtaan wi ak ki nga xamante ni moom moo di Serigne Jili, li ko tàmbalee ci Serigne Mbàkke Mor Anta Sali mi ko sanc ba ci Serigne Mbàkke Ibra, waaye tamit ba ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbàkke mi nga xamante ni doomi Serigne Touba la. Ndax kenn ku nekk xam na relation bi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbàkke amoon ak Serigne Amar Fall, ba Yàlla dogal sax mu tudde ko doom, muy Serigne Amar Fall Mbàkke, di waajuru Serigne Cheikh Thioro Amar Fall ak ñi mbokkal ñëpp. Kon incha allahu rabbi, mbokk yi, yéen ñi nga xam yéen ñuy seetaan, ngeen àndoo ak ñun ci li nga xamante ni moom moo di histoire bi. Sama caméraman bi nga xamante moom laa jàkkaarloo muy Serigne Dia ak mboolem mbokk yi nga xamante ni ñoom leen ñoom ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal histoire bi, ñoom la ñu àndal émission bi. Kon ñu maase dugg ci émission bi, ànd ak Serigne ki nga xamante ni mooy Serigne Abibou Mbacke, mu ñëw ak ñun nag ci histoire Mbacke Kajoor. Benn muy diggante Sëñ Mbacke Mor Anta Sali ak Lat Joor, waaye diggante Sëñ Mbacke Ibra ak Mbacke Kajoor, waaye diggante Sëñ Mbacke Ibra ak Sëñ Amar Fall ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke, ba tey rek ak Mbacke Kajoor, ñu ànd ci biir waxtaan bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Subhaanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa qalbi arsida. Saddid lisaani nawir janaani safi amaani wa sid baraayi. Bismillahi, barki borom Tuubaa. Mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax. Xanaa bi ñu jiitalee sant borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, dellu di yeesalaat sunu taalif bi ak sunu jaayante ci Mawlana Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, di ñaan Yàlla, Yàlla ñu ko fayal. Di nuyu bu baax Cheikh Mamadil Muntaxa Mbàkke, alxalifatul xam di tarixatil muridiyya, suñu borom yàggal ko fi te may ko ak wér ba mu àggale mboolem ay naalam ak yéeneem ci lislaam bi ak ci diine ji ak ci yoonu murid, maa ndu ko ak mboolem taalibe yi ak njabootu Sëñ Tuubaa gépp. Di nuyu Serigne Mouhamadul Moustapha Mbàkke mi nekk ci bopp njabootu Sëñ Mbàkke Kajoor, suñ borom guddal aw fanam te may ko ak wér ba mu àggale mboolem ay naalam ak yéeneem ci njabootu Sëñ Mbàkke Kajoor. Waaw, tey nag ñi ngi fii ci Mbàkke Kajoor ci armeel yi nga xam ne lenn ci njabootu sëriñ bi ñu ngi fi ak lenn ci mag ñi àndoon ak sëriñ bi. Tey nag ñi ngi taxaw fii ci barabu soxna Faati Balla Diop mi nga xam ne mooy waajuru Cheikh Ibrahima Mbàkke Kajoor mi ñuy defal bis bi tey jii, moo ne fii, moo tëdd fii, ak soxna Penda Buye Diop mi nga xam ne mooy àndandoob sëriñ Mbàkke Kajoor bi nga xam ne mooy soxnaam su mag, di waajuru sëriñ Omar Mbàkke Galawngal doomam, ak waajuru sëriñ Amar Fall Mbàkke mi nga xam ne mooy ab taawam. Soxna Penda Diop nag siiw na, yaakaar naa, ndax mooy borom wasiya bu siiw boobu nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko defoon ci moom di ko dénk, te mooy alayki bi sabri wa taqwa rabbuki fi sirri wal jahri fa yaxfir laki. Mooy wasiya boobu mu ubbee woon ne ko maa ngi lay dénk yow Penda Diop nga sax ci muñ ak ragal Yàlla sa borom ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, te nga jéggul Yàlla sa borom.
Wasiya bu am solo la boo xam ne ni yaakaar naa murid yi xam nañ ko. Ki mu ko doon defal mooy soxna Penda Diop mii nga xam ne soxna Sëñ Mbàkke Kajoor la. Te loolu yaakaar naa bi mu koy def ci moom boobu yoonu murid sosoogul, waaye sëriñ bi lam jëfandikoo mooy yoosi murida taxoo zawjata ammihi Penda Diop. Maanaam Sëriñ Tuubaa daf ne damaa ngi dénk sama murid bu jigéen bii. Kon am na ñu wax ne sëriñ soxna Penda Diop moo njëkk jébbalu ci Sëriñ Tuubaa, waaye jamono yi mu jébbalu ci Sëriñ Tuubaa boobu yoon wi sosoogul, ndax Sëriñ Tuubaa baatu murid la jëfandikoo ci moom, murid bu jigéen di soxna bàyyi taxam Cheikh Ibrahima Mbacke Kajoor. Te loolu mi ngi amoon fii ci Mbacke Kajoor. Muy wasiya boo xam ne nii rek boo ko décortiquer, boo ko jàngatee, da nga ci gis ay dénkaane yu am solo jigéen, melokaanu jigéenu lislaam ni mu war a mel, lépp sëriñ bi da ko cee dëxëñ. Boo nee ba ci dénkaane bi ci mujj gi da nga dégg sëriñ bi naan wala taroomi taatallaahi bila taati zawjiki taqiyi zilon la, maanaam bul sàkk topp yàlla mukk te toppoo sa borom kër bi nga xam ne dafa ragal yàlla di Sëriñ Mbàkke Kajoor. Daane wa ay suma zawjun radiya an zawjati radiya anha rabbuha bi nihmati. Saa su borom kër gërëmee soxnaam rek, yàlla gërëm soxna soosu. Waaye amma isa lam yarda anha abada falas yarda allahu anha sarmada. Waaye saa su sa borom kër gërëmut soxnaam rek, borom kër bi li fee gërëmul soxnaam rek, soxnaam soosu yàlla du ko gërëm ba faaw. Kon day mel ne ngërëmul borom kër moom mooy ngërëmal yàlla rek. Kon jigéen ñi war nay fexe chaque jour muy sàkku ngërëmal borom këram, rawatina nag borom këram bi nga xam ne dafa ragal yàlla, comme ni ko sëriñ bi waxee. Kon daal ci gàttal, bërëb bi ñu nekk mooy bërëbu soxna Penda Diop ak bërëbu soxna Faati Balla Diop mi nga xam ne mooy waajur wu jigéen ci sëñ Mbàkke Kajoor, mi nga xam ne doomi sëriñ Balla Faa Xuja la. Sëriñ Balla Faa Xuja di doomi Maam Maxtaar Ndumbe Diop mi sañcoon Kokki. Ba tey soxna Faati Balla Diop moomu di doomi ci soxna Seyna bu Ndaak, soxna Seyna bu Ndaak di doom ci soxna Sira Xuja Kumba, Sira Xuja Kumba ak Gaydal Xuja Kumba ak Sëyib Xuja Kumba ñoo bokk ndey ak baay, bokk ak Jaañ ak Yàlla ak Anta Sekk ak Faalo ak Daaro ñoo bokk. Waaw, Yàlla ak Jaañ ak Anta Sekk ak Faalo ak Daaro ñoom ñooy jigéen ñi, góor ñi di Sëyib ak Sira ak Gaydel ñoo bokk ale sena ba gay, ale sena ba gay Demba Binta Maxtaarum Daam. Kon daal ci gàttal ñoom ñoo tëdd fii di soxna yu tedd, di soxna yu amoon ay taxawaay ci lislaam bi, waaye ci yoonu murit. Di soxna Faati Balla Diop moom nga xam ne mooy waajuru Cheikh Ibrahima Mbacke Kajoor, ak soxna Penda Diop moom nga xam ne moo doonoon soxnaam su mag di waajuru Serigne Amar Fall Mbacke ak Serigne Amar Gelongal, nga xam ne wax nañ ci moom lu bëri laataa yoon wi di sosu, ay taxawaay yu amoon ci sëriñ bi. Ndax wax nañ ne sëñ Mbàkke Kajoor da ko boole woon ak sëriñ bi jamono yi sëñ bi nekkee Mbàkke Kajoor, mu di ko féetewu fu waajur di féete doomam. Wax nañ ne bëri na ay xéewal yoo xam ne ndax buñ ko mosaan defaral sëñ bi, moom la ko sëñ bi di jox ngir mu dem fekk sëñ bi fa mu ne di féetal boroom mu jox ko ko. Wax nañ ne bu mosaan dem ba jub fi sëñ bi ne sax da ko fay teg rek, sëñ bi ñëw fabal ko boppam. Ay xéewal yoo xam ne nii maanaam da ko daan defar. Loolu lépp day war ne sëñ Mbàkke Kajoor ku teeloon a xam sëriñ bi la, bàyyi ko xel, moo taxoon mu boole ko nag soxnaam soos ngir mu di ko taxaw. Am na yeneen taxawaay yoo xam ni sax daana ko taxawee ci digganteem ak sëriñ bi, te loolu mi ngi ko daan def ci ndigalu sëñ Mbàkke Kajoor. Waaye loolu xëy na du waxi télé, waaye loolu ñi xam nañ loolu, ay taxawaay yu mu am ci biir kër sëriñ bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin amin wa man tabiahum bi ihsani ila yawmi din. Jërëjëf sëñ Matar ci waxtaan bu am solo ak leeral yu am solo yi nga xam ne jiital nga ko, ak ci dikk gi nga xam ne moom nga dikk ci barab bu tedd bii di Mbàkke Kajoor. Mbàkke Kajoor nag day dëkk boo xam ne am bu am histoire la ci tariixatu muridiya, ndax liñ naan mooy berceau di yoon murid. Lu ci ne fu mu lu ci ne am na fu mu juddoo. Mbàkke Kajoor nag bu ñuy wax yoon murid fu mu juddoo ba muy ab liir, kon Mbàkke Kajoor gi la juddoo. Waaye ci biir Mbàkke Kajoor googu tamit ñu ñëw ci tàmbalee ko ci barab bu ñuy wax Gis Bamba. Gis Bamba googu nag am na leer lañu ci leeral laata ñuy egsi, ndax dañuy leeral njëkk leeral lu waral Mbàkke Kajoor ba noppi. Mbàkke Kajoor comme ni nga xam woon Sëriñ Maam Mor Anta Sali mi nekkoon waajuru Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul suñu yaakaar, day koo xam ne dafa nekkoon xaadi boo xam ne ku bëri woon xam-xam la, ba mboolem jaraaf yi nekkoon ci réew mi ñëpp daan xëccoo ba tax, waaye mu amoon ak déggoo ak Lat Joor.
Ba waxtu wu ne muy ànd ak moom, bu Lat Joor féetewoo ci wàllu àddina bi, moom tamit mu ko féetewoo ci li nga xam ne mooy wàllu diine ak wàllu àtte, li nga xam ne xëy na Lat Joor mënewul foofa. Ngir gàttal rek, ñu ngi tàmbulee bi Lat Joor nekkee kër Ahmadou Yàlla. Booba mi ngi ko sancaloon fu ñuy wax Paataar, ndax booba Lat Joor comme que moom ab buur la woon, te Maam Mor Anta Sali ab sëriñ la woon boo xam ne dafa yoroon daara, daan yare, dawul bëggoo dawul dëkk ak ñoom ci benn dëkk, ndax ku yar ak mënut a jaxasoo ak ku dëkk yu mag yi. Moo waral mu daa koy soxaloon foofu ci Paataar, ci penku Njaañ. Yaakaar naa yéen gëstukat yi egg ngeen fa. Bu ko Maam Mor Anta soxlaa, bu ko Lat Joor soxlaa, mu jugee foofu ñëw àtteel ko li mu bëgg, bu noppee delluwaat ci ay ca daaraam. Nga xam ne kon ñu foofu li ñu ci déggee mooy maanaam nitu àddina yi ak ñiitu ak kilifa diine yi yàgg nañoo ànd te kenn kenn du yàqal sa morom. Bi ñu demee ci gàttal rek, xam ne buur da koy sañ a nanguwaat jëfandikoo lu ko soob. Moo waral loolu Lat Joor daal di jël suuf si, daal koy jox sëñ Mor Anta Sali ngir mu def fi daaraam. Bu ko soxlaa mu ñëw àtteel ko, bu noppee mu delluwaat ci daaraam. Moo waraloon Mbàkke Kajoor ci misaal. Booba nag ci barab bii ñu taxaw tey muy Giis Bamba, fi la ko indi woon mu samp fi daaraam. Ci histoire nag yàggu fi, ndax am na ñu ne 2 at la fi kii, defe naa 1881 82 ci histoire moom, loolu moo gën a siiw. Loolu boobu loolu la fi am. Waaye daal di wàcc, daal di génn àddina. Bi mu génnee àddina, rakkam ji nga xam ne doomam la woon muy sëñ Ibrahima Mbacke, di ñu koy wax sëñ Mbacke Ibra, moo ko sëñ Mor Anta Sali ñu bokk benn baay, moo nekkoon caatu Maam Balla Aïssa. Léegi comme que ñoom ñaar moom mos a beru, fu sëñ Mor Anta Sali mos a nekk rek ñoo fa bokk nekk, moo ko yar, moo ko daan jàppale ci daara ji, lu bëree bëri moo ko ci daan jàppale. Léegi bi si sëñ Mor Anta Sali jugee, sëñ Tuubaa wuutu ko ci daara ji, benn at la fi def. Daa fekk booba, waaye sëñ Mbàkke Kajoor mi may wax muy sëñ Mbàkke Ibra, moom ginnaaw bi sëñ bi génne àddina rek, dafa daal di delluwaat ci dëkku nijaayam, kër maamam muy Ndalla, Kokki Ndalla. Ndax ku ne xam ne comme ni ko waxee, soxna Fatou Balla Diop mi njëkk a wàcc ci askanu ko, jógee ci Kokki sanc ci Mbàkke, moom moo ko meññi. Mu daal di delluwaat foofa bañ di ko sancal. Sëñ Tuubaa yónnee na fa ay ndaw ngir bëgg mu ñëw. Ba di yoonu mujj yi, sëñ Tuubaa ci moom moo dem takkal boppam, ànd ak sëñ Abdourahmane Lo ak sëñ Amsa Jaxate, am na ñu ne ak sëñ Maam Cerno Ibrahim, ñu dem jëli ko. Bañ demee lañ ko wax, dañ ne ko xam nañ ne kat Mbàkke Kajoor yaay ki ko war a yilif, ndax yaak sëñ Mor Anta Sali yéen a bokk lépp, te yéen a bokk sanc, te génn na àddina. Léegi ci loolu wax nañ ne sëñ Mbàkke Kajoor dafa tontu ne ko: ah, man de xam naa li may doyee lépp, xam naa yéene ju baax ji nga am ci man, waaye loolu de la ma cay ragal nag rek la mooy ëllëg man ak sëñ Mor Anta Sali ñu dem ba ak njaboot boole ñu. Moo taxoon ma bëggoon toog fii rek. Mu ne ko xamal ko loolu du ci am, ndax sëñ Maam Jaara mi nga xam ne moo magoon ci njaboot sëñ Mor Anta Sali, ñu waxtaan nañu ak moom ba déggoo moom, te moom sanc na Mbàkke ba noppi, te Mbàkke yaay ki ko waroon moom fi mu ne nii, Mbàkke Bawol yaay ko waroon moom. Moo tax kon ñëpp d'accord nañ, ñu daal di waxtaan nañ ba jubóo ne yaay ki war a féetewoo Mbàkke Kajoor te bàyyi sëñ Mor Jaar mu féetewoo Mbàkke. Léegi loolu moo indi sëñ Mbàkke Kajoor ñëw fii. Léegi ay nag bi mu fi dëkkee tuuti diir bu gàtt, ni mu baaxoo di defaraat ay sàkket ak yooyu, ci lañ gas ñu yem ci ay xandeer. Xandeer yooyu nag li muy tegtale mooy day wane ne fii kat barabu jàmbur la woon, wala kat gentu jàmbur la. Sëñ Mbàkke Kajoor daan ne: ah, lii de li muy tegtale ne am nañu fi dëkkoon, ndax maak sëñ Mor Anta Sali ñoo bokk ñëw te yàgguñ fi. La mu doon wax moo am, ndax booba Lat Joor da koo boole woon ci suufu njébbal jaw yi, waaye bokku ci woon ndakate. Ndakate waa ci la gii nekk ci wet gi ñoom ñoo ko moomoon. Léegi nag ci la ñaan daal di génnaat suuf si, daal di dem fee ñuy wax Mbàkke gu mag, daal di fay yeesal sanc ba. Léegi loolu moo waral kii bi. Waaye la ma doon wax am na, dem na ba dëkk booba ñëwaat nañ fi ñoom, mën naa ne fii sax ñoom ñoo ko yilif léegi, waaw.
Fii nga taxaw fi la sëñ
Waaw, bu dee fii nga xam ne fi laa taxaw nag, mooy fi ñuy wax Giis Bamba, fi la giis gi saxoon. Giis gi nag bu ñu ko waxee mooy fi Cheikh Ibra waxu nekku ne fii la jébbaloo, waaye fii la tàmbalee raam dem ba ca keroog DMG. Ndax sama waajur sëñ Cheikh Kajoor moo ma nettali ne ma sëñ Abdou Khadir Mbacke radiyallahu anhu moo ko wax ne ko ci keroog suba gi ci la sëñ Cheikh Ibra fekk Sëriñ Tuubaa, waaye keroog ngoon gi ci la soxna Fat Ja gënee àddina. Ñeen sëñ Abdou Khadir moo ko nettali boppam, waaw.
Dëgg la, fi la Cheikh Ibra jébbaloo, fi la
Fi la soxna Fat Jam yi taawu Sëriñ Tuubaa gëne àddina.
Léegi nag sëñ Amar Fall ak sëñ Bara.
Waaw, léegi sëñ Mbàkke Kajoor bi mu nekkee ci barab bee fi mu toxal dëkk bi, nekk fa di tarbiya taalibe yi ak di leen jàngal, ba nekk fa ba Sëñ Tuubaa tàggu ko fa dem ci tukki bi. Ba mu koy tàggu dane ko woon dinaa la fekkaat. Wax nañ ne bi Sëñ Tuubaa amee ab kii géej bi ba ñu wax ne dafa génn àddina, mooy xibaar boobu ñu siiwaloon te dëgg bi, am na mag moo xam ne mën naa jaar ci kii ak kii ma fa ñëw na ci moom ne ko ah da nga yëngal ci li ñuy wax ci sa doom ju baax ja. Mu ne ko lu mu doon, mu ne ko xamal ko ne dañ ne génn na àddina. Mu ne ko loolu amut, kooku de lu ma wax dana am, ndax dana moom naa la fekkaat fi te gisaguma ko. Dégg nga, waaye ci noonu ci la nekk noonu ba Sëñ Tuubaa jógee ci géej gi daal di ñëw fekk si ko fi, muy màggal gi ñuy màggal tey jii. Loolu moo ko waral, daal di ñëw fekk si ko fi, indaale ko ab sëriñ bu doy waar la, xam sëñ Jiili Mbàkke dina ci ñëw ci kanam tuuti. Léegi ci loolu li ma ci bëgg a wax rek, ba mu ci jógee ba Sëñ Tuubaa ñu yóbbu ko fa, jël ko yóbbu ko Ceyeen Murtani. Ba mu jógee ca yóbbu ko Ceyeen, sëñ Mbàkke Kajoor jógewaat na fii dem seeti ko Ceyeen. Bañ demee am na lu fa xew, mu bindal na ko fa ay kaamil ak bindal na fa lu ma 6 weer ba 7 weer. Ba mu demee ba war a ñibbisi, Sëñ Tuubaa daal di woo sëñ Maam Cerno Birahim ne ko Baay Ibra laay bëgg nga gungeel ma ko, ndax sama borom damaa xamal ne mi ngi ci waajtaayu dellu, ndax sama 2 at ci géej gi ci la fa waroon jóge, waaye maa ñaanoon suñu borom mu bàyyil ma fa ba ma dellusi. Dégg nga, daal koy jox ak gaal def ci mboolem li ñuy waajale ko faatu, ne ko damaa bëgg bu demee bu faatoo nañ ko denc foofa, te li ma def fii nañ ko dencaale. Dégg nga, waaye ci gàttal rek bi mu ñëwee noonu bañ denc ko fa noppi, Sëñ Tuubaa dana ko na nga fa toog te taxaw njaboot ga bañ dëgër. Léegi bu ñëwee sëñ moo waral maam Cerno ñu ne lañ dëkkoon Mbàkke Kajoor, loolu ko waraloon. Bu fi nekkee ba 1912 Sëñ Tuubaa jóge ci yéen dellu dem Njaaréem, daal di woolu maam Cerno, daal koy wax mu àndal Sëñ Amar Fall mu ñëw. Bu ñëwee mu laal koy lettali ba ko Baay Ibra ba faatoo lu xew, mu lett ko xew-xew yaag lépp noppi. Mu ne ko Sëñ Amar ngi noppi na ci njàng, ñëpp noppi na ci njàng ak yëpp ci doom yu mag yi. Mu daal di woo Sëñ Amar Fall ne ko yow mën ngaa dellu foofa sanc foofa. Dégg nga, wax maam Cerno ne ko pour mu jógee fa dem sanc Daaru Muxti. Loolu ko waraloon. Léegi ci diir boobu maam Cerno kii nekk fi sëñ Amar Fall, kon ko mook sëñ Amar Fall ak sëñ Baara ay doom day sëñ Jili mi dina ci ñëw, comme soxna Penda ak soxna Aminta Lo niñ bokkee dana la ko leeral. Loolu bon bokk googu la Sëñ Tuubaa doon xencu, ndax ku ne xam ne sëñ Baara sonno si la njëkkoon a nekk, waaye ba fa ndigalam matee foofa ci la ko Sëñ Tuubaa yabal ci sëñ Amar fa mi mbokkal ndey ngir mu nekk na ci moom ba mu wutal ko barab bu mën a nekk. Waaye sëñ Amar ci moom ngir bëgg doom deret Sëñ Tuubaa ji moo ne woon doom deret Sëñ Tuubaa du ñëw ci man mukk di génnaat, daal di jël ab toolum ñambeem, dindi ñambi ya, dagg ko def ko kër, dafa ko sëñ Baara kër ba mu egg. Bu ñu demoon ci kër gi sëñ Amar Fall ba woon la néeg bi nga xam ne ci la sëñ Baara dëkkoon, dëkkoon na fa lu ma 6 weer. Man sëñ Abibu Mbàkke nettali na ma néeg ba ñu ko defaree 12 koñ la woon, ne ma guddi gàmmu ak guddi Laylatul Qadr fa lañ ko daan jànge.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe bi, ñu ngi leen nuyu bu baax. Gannaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, deesulaat sunu taalibe ak sunu jaayante ak sunu aju ci Mawlana Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Di ñaanal bu baax Cheikh si Mouhamadine Mountakha, suñu borom yàggal ko fi te may ko wér, ba mu àggale mboolem ay naaram ak i mébétam ci lislaam bi ak ci diine ji ak ci yoonu murit. Di ko ñaanal Cheikh Mahamadul Moustapha Mbacke ibnu Serigne Mbacke Soxna An ibnu Serigne Mbacke Kajoor, mi nga xam ne moo fi taxaw taxawaayu Serigne Mbacke Kajoor di xalifaam. Suñu borom guddal aw fanam lool te may ko ak wér, moom tamit ba mu àggale mboolem ay mébétam ak i naalam ci kër Serigne Mbacke Kajoor, ma ànd ko mboolem njabootu Serigne Mbacke Kajoor gépp. Di nuyu bu baax yéen waa site bii di Saxum Touba. Di nuyu sëñ Maxtaar Mbuub yaa cameraman bi nga àndal. Di leen dalal ak jàmm fii ci al Buqa al Mubarak, ci pàkk bu barkal bii. Fii nag tey mooy Mbàkke Kajoor. Français naan ko c'est le berceau du mouridisme. Nga xam ne fi la yoonu murid soso. Pàkk bi ñu toog nag, Cheikh Ahmadou Bamba sunu yaakaar tey ak ëllëg daana fi toog. Garab gii kàdd la woon. Kàdd la woon, garab gii dafa sax ci gannaaw kàdd gi. Wax nañu sëriñ bi ci boppam bu mosaan di julli ci jàkk ji ba génn, wax nañu timis sax lañ wax lu ci bëri, bu mosaan julli ba noppi daana toog fii di def ay lawraatam, daan fi jataayoo ak sëriñ Mbàkke Kajoor ñoom ñaar. Nga xam ne fii ci kër gi sëriñ bi daana fi nekk.
Ci kër gi la daan jóge di julli si ci jàkka ji. Ndax sëñ bi wax na ko léegi, na leer na fii Sëriñ Mbàkke Kajoor ko sancal boppam. Ndax bi fi sëñ Mamour bàyyi ko, moom ma nga dëkkoon fële ngi gis Bàmba, foofu la daara ja newoon. Dafa delloon ndal la ci ay nijaayam. Gannaaw bi sëriñ bee ko jëlil boppam, andi ko jox ko dëkk bi, rafaatale ko ko. Waaye nag ba mu ko dellusee nag, ba mu ñëwee nag, moom ci boppam moo sàkku. Histoire bi di gudd, waaye lu mën a xew daal, moo sàkkul boppam ci Lat Joor boobu moo yilifoon fii, mu dogal ko fii, moo sancal boppam kër gii. Kër gi tamit wax nañ ni sëriñ bi, wax nañ ni sëñ Baara suñu ubbi daana ko nettal lu bari. Sëñ Tuubaa boobu daana jóge fee waxtu takkusaan, lu ci masaan topp rek di ñëw fii di fi nekk. Waaye nag li ñu wax mu bëriwul lu mu fi daan fanaan, waaye daana fi nekk ba mu guddi, mu doog a yeewee ko dem foofa. Loolu mooy histoire barab bii. Moo tax sëñ Abdul Xaadir Mbàkke sama turandoo, wax nañ ne daana fi ñëw. Am na at moo xam ne sax bi mu fi ñëwee dane du fi sol ay dàll, ndax suuf sa sëñ Tuubaa daan noote ay tànkam, moom du fi sol ay dàll. Bi mu génnee ci kër gi jëm si fii di ko siyaare si ak jàkk ji, dane du sol ay dàll. Cheikh Abdou Lahad noonu la ko daan defee, daana fi ñëw. Sëriñ Saliou ci boppam tamit suuf yi mu daan ñaanal taalibe yi, daana sàkkoo ñu ko koy tibbal ci biir néeg bi. Waaw, biir néeg bi nga xam ne moo ne ci biir kër gi, ñu ko wax néeg siyaar. Néeg siyaar boobu nag war nañ cee taxaw, ndax néeg siyaar la boo xam ne Sëriñ Tuubaa bisu tey bii nag baatin da cee feeñ. Ndax Sëriñ Tuubaa mi ngi fi ñëwoon la 4 janvier 1903, le 4 janvier 1903, bi mu jógee ci géej gi ba waree sànnoo si, ba war weeru koor ba mu jeex, ñu kori alxames, àjjuma, gaawu, mu gonte fa waxtu tàkkusaan, jaar njàng jaw ci sëñ góor mag jaw, boole fa timis ak gaye, dem fanaani Màkka sama baabu, tolloog 4 fan ci weeru kori, di bisub dimanche. Wax nañu foofu dafa fajaroo, ni ko su mel Lamin Jóob Dagana nettalee. Bi mu fa fajaroo nag, fii lay ñëw gane sëñ Mbàkke Kajoor. Muy ngan gu riis boobu, mu dalal ko ci néeg bi, mu indil ko ab kaamil bu mu bindoon ci géej gi, indil ko ay xelema yu mu daan bindee xasida yi, indil ko ay kawar yu mu daan dindee ci boppam, ak yeneen yoo xam ne nii ay mbir la yu daan jóge ci sëriñ bi, ay barkeelu. Te bu ci ne da ko wax mën naa fal, mën naa folli. Daan ne ko xayrun mina dunya wa maa fiha, moo gën àdduna ak li ci biiram. Mu def fi dibéer jooju ak altine ji ba ca ngoon nga mu doog fay bàyyi ko, jaar ay kër Mataar ak jaar ñaxal ak ba ni mu demee Daaru Salaam. Léegi nag dimanche jooju ren dafa tombeek dimanche ji, dibéer jooju. Boobu koor googa 1903, korite googa bisub alxames la, comme niñ koritee tey. Te li ci gën a yéeme mooy dimanche jooju tey dafa tombe tolloog la 4 sawal, 4 fan ci weeru sawal, di bisub dibéer. Bi loolu amee bañ demee ba 1982, sëñ Habib Mbàkke di doomi sëñ Mbàkke Kajoor, ñëpp xam nañ ko, di imaamu Touba, defoon ab listixaar bu yéeme. Fekk ba waa dëkk bi ñoo doon sàkku ci moom bis. Moom nag lépp lu muy def da cay dàkk ndigal, ndax du def ci lu dul ndigal. Bi mu defee al istixaar, listixaar day xool bu fekkee daal àllarba ji di 29 ci weeru koor, bu dee weeri feeñ na, kon benn fanu koor day doon alxames. Te boobaa day tolloog dibéer ji bi sëñ bi ñëwee woon 4 fan ya. Bu fekkee loolu am na de, ma xam ne am naa ci ndigal. Yàlla atte bi mu defee loolu mu daal di dëppoog loolu, ñu korite alxames. Alxames comme ni ñu ko defee ren, alxames, ajjuma, gaawu, dibéer di 4 fan yi sëñ bi ñëwee woon. Mu ne ah, man de kon am naa ci ndigal. Balaa dibéer ji di ñëw nag, mu dem ci Cheikh Abdou Lahad ba foofu nekkal Serigne Touba. Cheikh Abdou Lahad jox ko ci ndigal, ne ko lii de képp kuy ab murit wala nga ab jullit sax war nga koo màggal. Ne ko demal wax ko Sëñ Abdou Khadir, wax leen ko ak ñëpp njaboot Sëñ Touba ji fi noonu ñëpp jox ko ci ndigal. Sëñ Abibu tàmbali ko. Sëñ Abibu nag mi ngi ko sos 1982. 1982, te bi mu ko sosoon tamit waxoon naa la bisub dimanche dibéer ji bi sëñ bi ñëwoon la tombeel. Ren nag mooy 40 ans ci atu hijriya, te loolu mi ngi tombeek 1402 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ren mooy 1442 ci gàddaay gi. Bu dee ci ati gàddaay gi 40 ans lay tombeel ren ci ren. Ba pare tombeek dibéer ji ko Sëñ Abibu so defe woon. Ren dibéer lañ def màggal gi. Loolu lu baatine la. Lu baatine la. Bu dee ci ati milaadiya nag moom, 1982 ba 2021, yaakaar naa 39 ans la. Loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. Kon day mel na loolu am nañ ci tawféex.
Am na ci tawfeex. Mu bis boo xam ne nii nag bis bu sëñ njaboot Sëñ Tuubaa gi fonkoon nañ, ndax Cheikh Mamadou Mourtada ci boppam jamono yi mu fi nekk da ci daan ñëw di fi def ñaari fan, moo daan jiite ci jàkk ji di ànd ak ñun bis bi. Kon noo ko Sëñ Abdou Lahad waxee moom daan na ko defee noonu. Sëti Sëñ Tuubaa yi kasaalika. Mbàkke Kajoor li dëkk ba am histoire, ndax buñ ne dëkk bi la yoonu mooy sosoo rek doy na sëkk. Fi la Sëriñ Tuubaa woote woon wooteem bu siiw ba, rabbi asaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faxat. Loolu daa doy sëkk ne dëkk bi kon dëkk la bu mat a bàyyi xel ci yoonu murid. Ndax yor yoru àjjuma boobee moo waxoon ne bis naka tey saa borom moo ma digal ne naa soppi sama yitte. Ni ko yonente bi waxante moom ci ay tuñ saa faxaani Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam rabbi asaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi. Mu soppi yitteem mooy wax ñu ne woon ca daara ji ne bis naka tey kat jàngaleetuma rek, dama sóobu beneen muy yoonu tarbiya. Képp kum doy nga ànd ci ak man, képp kum doyul na nga bu dee jàng rek la yitteel rek kese kese nga xooli faneen. Waaw, ni ñu ko waxee siiw na, suñu Adama Gueye ñëkk a jébbalu ci moom ak ña ca topp sëñ Ibrahima Sarr Njaañ, ni ñu ko waxee rek sëñ Massamba Diop Sam. Kon loolu fii la xewoon ci Mbàkke Kajoor. Bi loolu amee sëriñ bi nekk na fi ab diir, ci la fi doog a jëlee ay bagaasam doog a dem Mbàkke Bawal ba ni mu sanc Daaru Salaam ba ni mu sanc Tuubaa. Muy bërëb boo xam ne ay kilifa yu mag ñi ngi fi tëdd fi. Ndax sëñ Adama Gueye moom nga xam ne wax nañu moo njëkk a jébbalu ci moom, jaayante ak moom, mi ngi ci armeel yi, yomb nañ barabam léegi. Te moom Sëriñ Tuubaa ci moom moo ko jëloon boole ko nag sëñ Mbàkke Kajoor, ne ko yéen ñaar ñi damaa bëgg ëllëg seen kër àjjana yi dend, waxulee seen barab yi ñoo dend. Moo tax bi sëñ bi ñëwee ci bisub tey bii yendu fi dimanche ba ci altine ji, wax nañu bi mu tàggoo sëñ Mbàkke Kajoor dana ko sa taalib ba nga ma booleeloon di sëñ Adama Gueye de wàcc na liggéey bi nga nee ci géej gi ba maag Cerno def nañ ko ci armeel yi, maam Cerno Birahim. Wax nañ ne sëriñ bi fii la jógee ci kër gi dox ak tànkam dem ba ca barabam ba tiim ko ñaanal ko. Moo tax ak njabootam dañu ànd ak bés bi ñun ko màggal ci jëkku sëñ bi mu fi ñëwoon ci seen maam. Waaw, ñu ciy santaat bu baax sëñ Modou Gueye nga xam ne taxawaay na ci taxawaay yu rafet, Yàlla suñu borom dolli ko yërmande ak njëgal ak mboolem njabootam gépp. Kon loolu yaakaar naa lu mat a bàyyi xel la. Sëñ Mbàkke Kajoor tamit mu ngi ci armeel yi. Sëñ Mbàkke Kajoor nag mook Sëriñ Touba ñoo bokk Maam Mor Anta Sali, rakkam la, rakki Maam Mor Anta Sali la, waaye jur la ci Sëriñ Touba. Ndax sëñ Mbàkke Kajoor mi ngi gane àdduna Mbàkke Bawol gi ci atum 1845. Fi Sëriñ Touba gane àdduna ci lii boobu rek ci fi la gane àdduna. Maam Mor Anta Sali nag lépp lu waajur di defal doom day mel ne moo ko defal sëñ Mbàkke Kajoor, moo ko jàngal alxuraan, moo ko jàngal xam-xam, mus sa tàqali ko ak moom. Mën naa ne fépp fu Maam Mor Anta Sali mas a nekk rek ñoo fa bokk nekk. Mën naa ne la ko dalee ca Poroxaana, la ko dalee ca Pataar rek ba ci ñëw Mbàkke Kajoor gi lépp mosuñu ko tàqali ko ñoom ñaar. Mu jàpp woon ko ab sëriñ, waaye jàpp ko woon mag ju mbokkal baay. Moo tax Maam Mor Anta Sali dafa jëloon Sëriñ Touba féetale ko ak sëñ Mbàkke Kajoor ne ko mooy sa baay. Moo tax Sëriñ Touba moom rek la daan wax baay. Boo xoolee lettre yi mu daan bind ci géej gi sax di ko ci cité, baatub al am mu lay jëfandikoo, baatub baay tëx mooy sama baay bu ndaw. Te mosu koo sàllalu moom sëriñ bi. Am na boo xam ne ni sëñ Mor Jaara la ko bindoon ak maam Cerno, waaye ma nga ubbee lettre ba min kaatibi hasil huruf ayyuha saxiixu Muhammadu Jaara wala amma Cheikh Ibrahim. Waaw, sama mbokkum saxiix ku ma bokkal rek baay di sëñ Mor Jaara ak sama baay tax Cheikh Ibrahima. Loolu tegtale na kon ku ko fonkoon la. Am na beneen lettre boo xam ne nii tamit sëñ Mbàkke bind na ko sëriñ bi, boobu sëriñ baa ngi ci géej gi. Lam jëfandikoo mooy fa min ammika wa xalilika sirran wa alaniyatan hadratan wa xaybatan Ibrahim ibnu Habiballah atimma salaam wa aska tahiya. Maanaam sa baay tëx, sa xarit ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, Ibrahima mi nga xam ne mooy doomi Habibullahi Balla Aïssa, maa ngi lay nuyoo ba gën a matale te gën a sell. Lettre bi dem na ba ci biir mu di ko tàgge doomam ju faatu ku ñu wax Balla, ne ko faatu na ci kër, faatu na ci sa kër gi Tuubaa ci feebaru mbas bu fi xewoon. Ne ko noonu sama yaay sa xarit soxna Faati Balla Diop mi ñu demoon léegi, moom tamit faatu na. Waaw, na nga ko ñaan yërmande Yàlla. Daal na ko moom xam na yow xam nga. Muy lettre bu yéeme yéeme bu daw yaram. Loolu lépp day firndeel seen alaaxa ñoom ñaar. Fii di Mbàkke Kajoor bi fi Maam Mor Anta Sali bàyyi ko, bokk na ñoom ñaar bind fi ab kaamil mook sëñ Mbàkke Kajoor, mook sëñ Mbàkke Kajoor ak sëñ Tuubaa. Kaamil bi tey ku mag ci njabootu sëñ Mbàkke Kajoor yaa koy yilif, mi ngi ci loxol sëñ Moustapha mii.
Waaw, sëñ wax nañ ne sëñ Mbàkke Kajoor ko bind, sëriñ bi maas ko laata sëriñ bi di fi bàyyi ko di dem Touba, di dem Mbàkke ba ni mu sanc Daaru Salaam ba ni mu sanc Touba. Sëriñ bi tamit bi mu sancee Touba, dégg naa ko ci sama sunu waajur sëñ Cerno Gelawngal, mu ne sëñ Mbàkke Buso la yabaloon ak maam Cerno Ibrahima Faati, ne ko dem leen Mbàkke Kajoor ngeen jëlal ma sama baay ba sëñ Mbàkke Kajoor, mu ñëw léemu sëñ ma dëkk bi. Wax nañ bi mu ñëwee tey fii kër gi ne, fi kër gi nekkoon mooy fi jumaay Touba ji ne, soxna Aminta Lo mi ngi fi woon. Wax nañ ne bi mu ñëwee sax mi ngi ko dalal, sëriñ bi mi ngi ko dalal ci keesu Matlabul Fawzayni gi, mooy ci kër sëñ Saaliw bi. Daana fi beru di fi ay yoor yoor, di fi wéetal borom, di fi bind ak yooyu, foofu la ko dalal. Wax nañ bi mu ñëwee ne ko asalaamaaleykum moom sëñ Mbàkke Kajoor, sëñ Tuubaa dina ko waaleykum salaam ba Ibrahim. Waaye wax nañ ne ronkoñ yi dafa tuuru. Sëñ bi ne ko Baay Ibrahima lii loo ci jublu? Mu ne ko damaa xam ne ba ñu nekk Poroxaan, sa waajur ba féetale ma woon ak sa jëmm ji, boobu dama laa bëggoon ba awma sago ci yow, ba ñoom ñaar sax doyuñu ma sa jëmm ji, doyuñu ma ci sa jëmm ji, waaye booba de dama am yaakaar ci yow rek. Waaye tey jii de bi ma la gisaatee yaakaar ji daa wal doon yaqin ci yow, ci sama jëmm ji. Loolu waral may jooy, may tuur ay xéewal. Sëñ Tuubaa ne ko sikkiwul de. Sëriñ bi dalal ko ca kër ga, daal di génn lu bagage yi ñëwoon ca néeg yëpp, ñeenti néeg ya, daal di dem fii daal di kaamil ji ne nga xam ne tey moom la denc Sëñ Abdu Lahat. Foofu moo doon néeg sëñ Mandumbe. Sëñ bi da koo jël dëkk ca, daal ne kii di fi ñëw kat mooy sëñ Mor Anta Sali ci man, te sëñ Mor Anta Sali bu ñëwoon fii du ma bokk moom kër gi. Daa ne ko néeg bii, benn néeg bi dee fi jaamoo Yàlla sa borom ak di ko fi wéetal, bi ci des dee fi dalal gan ñi ak bokk yi lay seet si, bi ci des dee fi noppaloo, bi ci des dee fi fanaan. Wax nañu bu waxtu julli jotee sëriñ bi mooy bàyyi ko daaree kaamil fa daaree sëñ Mandumbe ja nekkoon, ñëw jël si ko, ñu dem ca jàkka ji, mooy fi ñu julee Korite ak Tabaski. Boobu moo doon jàkka ji, boobu jumaa ji amagul. Sëriñ bi nga xam ne ko bismillah, tee na ko lu may 6 weer, war na ko fi ay xar baax ak kimtaan. Am na benn su sax ñu ne benn bis sax waxtu timis ak gee, sëriñ bi woolu ko ne mu ñëw, mu ne ko saa borom moo ma xamal ne lépp loo bëgg nga wax ko mu defal la ko. Sëñ Mbàkke Kajoor ne tekk, ne tekk, mu ne ko la ma am na ci loo xam dinaa la ko ñaan de ak dinaa ko sàkku ci yow. Bokk na ci la ma lay ñaan de mooy sama ruu gi bu tàqali ko sama jëmm ji, naa am daxalal jannata bi xayri xisaab, naa tàbbi àjjana fu ma kenn xisaab. Mu ne ko nangul nañ la ko. Bokk na la ma ko ñaan tamit su sama njaboot buñ gis leen naqari fii ci àdduna, waaye buñ ko gis ëllëg bu yomal xiyaamee. Mu ne ko nangul nañ la ko. Bokk na tamit la ma ko ñaan ñaari kilifa yu mu ko digal, kenn ki mu ne ko jox mu jox ko ab dëkk, kenn ki mu digal ko ne ko na ko yeewi, maanaam da woon tërbiye, mu digal ko mu yeewi ko. Jamono ci xam nga wax dafa xaw a doy waar, moo tax bëgguñu di tudd ay tur, waaye ñi xam xam nañ. Loolu sëñ Mbàkke Kajoor ko digal. Am na ñu koy faral di nettali, siiw na lool sax. Loolu foofu la amee woon moom sëñ Mbàkke Kajoor. Maa ngi dégg sëñ Bass Xelkom mi sax di ko nettali lu bëri, nee na am na benn bis baayam sëñ Abdou Karim mu sëñ Omar Galawngal toog ak sëñ Sohaybu, mu ne ko sëñ Mbàkke Kajoor la mu waxoon sëñ Tuubaa ba mu ne ko sama njaboot ba mu gis fii lu leen naqari ak bu ñu ko gis boo liggéey, ndax ay doomi bopp rek la ci jublu? Mu ne ko ak képp ko aju ci moom rek ci nga bokk, sëdi yaa ak taalibe ba. Loolu nee na sëñ Sohaybu boo ko nettali mu sëñ Tuubaa. Loolu foofu la amee woon tamit. Mu ñoom ñaar amoon alaqatun watiidatun wa matina, alaaqa yu dëgër mu amoon seen diggante. Sëriñ bi bëggaloon ko boppam, ndax lii tegte ne ñoom seen alaaqa bu dëgër la mooy bi njabootu sëñ Mbàkke Kajoor nekkee njaareem. Su ma juumul ñu ngi ciy wax sëñ Abibu yaakaar na ak sëñ Mortala ak njabootam gi rek ci sëriñ bi. Benn suur wax nañu def sëñ bi leen mas a romb ci genn kees ñu doon ay tut tànk, mu ne ndax kii kan la? Mu ne ko mën na diw. Kii kan la? Mu ne ko mën na diw. Mu ne ko ndax xéewlu ngeen? Mu ne ko déedéet. Mu ne ana cere lay soxna xëri Penda Fall ja, ñu indi ko ak yàpp wata boor la daan doon. Mu ne nañ leen ko jox ñu xéewale ci bu baax, ndax njabootu sëñ Mbàkke Kajoor bu ñu nekk sama kër gii li ñuy wax fande di leen dal, li wolof naan fayuma naar ba xorom damay dal. Ndax ba ñu nekk Mbàkke Kajoor bu ñu masaan di jëfandikoo mu xam ne ma ñuy def loolu xale yi def ñuy wax giir, sëñ Mbàkke Kajoor xam ne lii mënuma ko, du sama mbir. Mu daan ma woo ca ruq ba di ma jox xéewal, di ma tibbal ca xéewal ga. Booba de xamutoon bis dina ñëw adduna ak li ci biiram nekk sama loxo bi, waaye dina xam ne tey ma mën a fay bor. Loolu alaaxa bu yàgg la kon seen diggante ñoom ñaar. Mu doonoon ko ami tawféex ci Sëriñ Touba, teel a xam Sëriñ Touba. Yaakaar naa 16 fan ci.
Ci weeru koor nga xam ne ci la jóge, histoire bu yéeme la, ci la fi jóge moom sëñ Mbàkke Kajoor. Woo na njabootam ga nekkoon ca këram, bokk ci waa Barsax, doomi sëñ Mbàkke Kajoor newoon ca këram. Ne dama leen a bëgg a santale seen waajur wa sama borom, reylu ab rey ab gàtt, ne nañ ko togg. Mu ne dama ko seete woon ca Barsax, ñu ne ma taxawu fi. Ma laaj leen lu ko ko may, mu ne ko xam gum ma teel a xam te nangul ma. Moom dafa teel a xam Sëriñ Tuubaa ba dara dul dara la Yàlla defal ko tawféex, mu teel a xam sëriñ bi, bëgg ko. Moo tax sëriñ bi tamit fonkoon ko fonkeel koo xam ne nii mën naa ne néewaa na mu fonk ko doomu aadama. Moo tax ak njabootu boppam ñëpp sëñ bi leen féetewoo. Moo góor gi moo leen yaral boppam, dëkkee ña moo leen ko sancal, moo leen ko sancaloo ci ndigalam, ñenn ñi moo leen jox doomi boppam, ñi mu jox doomi sëñ Mor Jaara, yoral leen boppam jaareem, la ko dalee sëñ Amar Fall may taaw ba ci ay sëñ Abib mi di nga xam ne moo fi mujj ci njabootam, ñu ci gënoon doon tut tànk. Kon la daal ci gàttal ay tawfeex la yoo xam ne doxoon na ci diggante sëñ Mbàkke Kajoor ak ci Sëriñ Tuubaa. Ba ci kaamil mag moom bi siiw na lool, nit ñi di ko wax di ko wax. Nga xam ne kaamil bi nga xam ne tey ku mag ci askanu Maam Balla yaa koy moom, ndax moom Mamour Anta Sali ko bindaloon baayam Maam Balla Aysa. Maam Balla Aysa mi ngi fi jógee 1868. Bi mu fi jógee Mamour Anta Sali ko yilif, yor na ko 1868 ba 1881, ba 1881 bi mu fi jógee ki sëñ Mbàkke Kajoor yilif ko ba 1908. Sëñ Mbàkke Kajoor bi mu fi bàyyi ko, sëñ Tuubaa sëñ Mamoor Jaara yor ko 1908 ba 1922, 21 22. Sëñ Mamoor Jaara bi mu fi jógee, Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim yilif ko ba 1927. Sëriñ Tuubaa bi mu fi bàyyi ko, borom Daaru Mooti yor ko 1927 ba 1943. Bi mu fi jógee, sëñ Amar Fall mi maami sëñ Abib mi di taawu sëñ Mbàkke Kajoor yor ko 1943 ba 1961. Sëñ Amar Fall bi mu fi bàyyi ko, sëñ Abdou Karim rakkam 1961 ba 1965. Sëñ Abdou Karim bi mu fi bàyyi ko 1965, sëñ Modou Ndiagne mi rakkam moom tamit yor ko 1965 ba 1981. Sëñ Modou Ndiagne bi mu fi jógee, sëñ Abibu yor ko 1981 ba 2005. Sëñ Abibu bi mu fi jógee, sëñ Saliou yor ko ba 2005 ba 2007. Sëñ Saliou bi mu fi jógee, sëñ Abdul Xafour sëñ Mamour Dia yor ko 2007 ba 2008. Sëñ Abdul Xafour bi mu fi bàyyi ko, sëñ Abdul Xudoos mi nga xam ne ab sët la doomi sëñ Amar Fall Mbàkke yor ko 2008 ba 2016. Sëñ Abdul Xudoos bi mu fi jógee, sëñ Abbas yor ko mi nga xam ne mooy xalifa borom Daaru Mooti yor ko 2016 ba yaakaar naa 2020 bii, 31 décembre 2020 bii. Ñu fi bàyyi ko noonu la dellu siwaat Mbàkke Kajoor ci sëñ Moustapha mu yor ko. Yàlla na ko Yàlla yàggal ci moom te yàggal fi ab taxawaayam, guddal aw fanam lool, yokk wéram, ndax ay yéeneem ak naalam ci Mbàkke Kajoor yaatu na lool. Ñu koy ñaanal mu àggale ko noonu la ko baayam yu baaxee doon defe woon. Ku ci mel ne sëñ Abib nga xam ne jumaa ji moo ko yeesalaat, liggéey na ci kër gi liggéey yu yaatu. Sëñ Abdou Karim moo ko jiitu woon moom tamit, sëñ Modou Njaaño ba ci sëñ Abdou Khoudous nga xam ne barabu sëñ Mbàkke Kajoor bi moo ko yaatalaat, nattaat dëkk bi, yokkaat ko, defaraat fi këram gi. Yëpp ay liggéey la yoo xam ne ñoom ñëpp ñu fi nekkoon daal taxawu nañ ko dëkk bi. Looloo tax Mbàkke Kajoor nekk ci moomeelu sëñ Mbàkke Kajoor, ndax sëñ Tuubaa ko joxoon. Moo tax tey jàkk jaa ngi nii, néeg baa nga ne, armeel yaa ngi nii. Kon ñu bata barab bu mat a siyaare la. Daanaa dégg sax ñu wax naan Sëriñ Tuubaa nee na Mbàkke Kajoor ku fa teg sa tànk suñ borom goral la ci sawara. Loolu siiw na lool, daanaa ko dégg ci mag ñi di ko wax. Waaye daal ana barabu siyaar la daal, en tout cas barab bu mat a bàyyi xel la. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla nañu taas ci barkeb sunu mag ñu baax ñooñu, defal ñu ay tawfeex ci ñoom, barke Xaadimu Mustafaa sallallaahu alayhi wa sallam. Di leen sant yéen ñi nga xam ne yéen a def, yéen a dagg seen yitte ñëw fi ngir xeeñtu liggéey bu tedd bii. Ndax wàllu Yàlla moom ku ko wane rek, maanaam da nga ko dundalaat. Man araxawa leen fakk anama ahya. Te moom dafa bokk ci ponki muridisme yi ñi nga xam ne yoonu murid dañ leen war di wane, ndax dafa liggéey liggéey bu am solo, dafa participer ci tarixa muridiya suñu Mbàkke Kajoor. Mu bokk fi mu Anta Sali benn baay, di sëtub Kokki, ndax Soxna Faati Balla Jóob mi ko jur, Balla Faaxu Jaa ko jur, Mataan Lumbe jur ko, ñu sañtoon Kokki. Soxna Faati Balla Jóob mi ko jur, Seynabu Ndaag moo ko jur. Seynabu Ndaag Sira Xuja Kumba, Sira Xuja Kumba Gaydel ak Gaydel Xuja Kumba ak Sira Xuja Kumba ñoo bokk ndey ak baay. Kon day mbokkum ndaam, di mbokkum Kokki, di bokk ci maaram. Kon daal ci gàttal, Sëñ Mbàkke moom ku mat a bàyyi xel la.
Ci foofu dama bëgg nga wax ne nga wal ñu fële ci mbokk waroon suñu baaraak fi ñu Amar Fall ba tax parce que Sëñ Tuubaa yebalaat ko, yebal ko fii ci moom ci mbokk ci wàllu ndey. Ko junjoon sëñ Jili na ko leeral.
Salaam sëñ Mbàkke. Mbàkke Balla, waaw, sëñ njabootu sëñ Baara gi tamit wax dëgg Yàlla relation boobu moo dox suñu diggante ak ñoom. La ko dalee sëñ Modou Baara ba ci sëñ Abdou Aziz Baara ba ci sëñ Cheikh Mati lay nii. Wax nañu fii daana fi ñëw ci jàkk ji ba tey di fi weetal borom, di fi naafila, di fi dugg xalwa, fonkoon ko lool. Am na ay kilifa yi at ba sax dañ daan ñëw ci moom, mu yebal leen ci néeg bi ne leen dem leen siyaare ji ko. Moom sëñ Sidi Muxtaar, Yàlla Yàlla yokk leeram, moo doxoon ci diggante ak njabootu sëñ Mbàkke Kajoor. Waaw, waaye nag loolu day mbokk gu yàgg goo xam ne démb la woon, ndax Cheikh Mamadou Lamine Bara li taxoon sëñ Tuubaa boole ko sëñ Amar Fall ñu bokk dëkk, mooy dafa am mbokk askan gu bokk seen diggante. Bu jikkooy sëñ Amar Fall di jàllee, ndax sëñ Amar Fall soxna Penda Jóob mi ko jur, Samba Aminta ko jur. Samba Aminta wax nañ ne mooy taawam Njaga Isa. Samba Aminta nag ak xarimaam ñoo bokk ndey ak baay. Xarimaam nag moo jur soxna Aminta Lo, moo jur sëñ Mor Moussa ak Cheikh Mamadou Lamine Bara. Kon loolu yàgg na. Kon moo tax buñ gisee suñu diggante ak suñu dëkkin bi rafetaay bi, day mel ne kon loolu relation boo xam ne démb la woon tey soog a ñëw. Ba tax na sëñ Cheikh Kajoor mi nga xam ne tey mooy xalifa sëñ Amar Fall, tey mooy imaamu ratib jumaay Cheikh Mamadou Lamine Bara ji ci Mbàkke Kajoor. Kon loolu day mel ne dañoo dundalaat rek la maam ya dund tabaxoon, moom la ñuy sampaat rek. Moo tax fii moom benn la. Waaw, ñaan Yàlla, Yàlla na suñu borom sàmmal ñu ko kóllëre googu ak relation boobu. Di ñaan Yàlla képp ku fi teew rek wala nga am yéene teew fi, Yàlla na suñu borom fay sa yéene. Barke Xaadimul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, barke Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf mbokk yi ñu doon seetaan, jërëjëf mbokk yi ñu doon topp, jërëjëf Serigne Abibou Mbacke mu Serigne Cheikh Kajoor, jërëjëf Serigne Jili Mbacke Ngabou, jërëjëf mbokk yi nga xamante ni ñoom lañu àndaloon liggéey bi, ku ci mel ni Serigne Jili Mbacke mi nga xamante ni mi ngi àndoon ak ñun, di Serigne Jili Mbacke di kenn ci ñi nga xamante ni ñoo ŋànk liggéey bi, ñu ngi koy nuyu baax a baax, di ko ziyaare, di ko ñaanal jàmm, muy Serigne Jili Mbacke Gelawngal ak mboolem ñi ñu àndaloon liggéey bi ak ñi ñu dalaloon, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Mbokki, loolu mooy histoire bi ñu leen indiloon ci Mbacke Kajoor, ni ko Serigne Abibou Mbacke waxee ca Serigne Mbacke Mor Anta Sali digganteem ak Lat Joor, waaye ba ci ki nga xam ne rakkam ji mooy Serigne Mbacke Kajoor, waaye ba ci Serigne Amar Fall digganteem ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke. Fii ñu taxaw nag wax nañ ni fi la Serigne Touba gisante woon ak Lat Joor, muy xisa bu siiw boobu. Fii ñu taxaw, bu Serigne Touba masaana jullee jàkka ji, daana toog fii def ay lawraatam comme ni ko Serigne Jili Mbacke Ngabou waxee. Mbokk yi, fii mooy Mbacke Kajoor, mën nañoo wax ni fii la yoonu murit doore. Dégg ngeen ni ngeen ni émission bi tàmbalee foofu Serigne Cheikhouna Serigne Abibou taxaw, fii la Cheikh Ibra jébbuloo. Serigne Adama Gueye mi ngi fii tëdd ci armeel yi, soxna Aysatu Mbacke moom it mi ngi tëdd ci armeel yi. Serigne Adama Gueye, mbokk yi, dafa waxoon ni Serigne Touba moo waxoon Serigne Adama Gueye ni ko yàgg Sëñ Mbacke Kajoor gis naa seen barabe denn ci àjjana, moo tax mu ñëw gane si ko fi, far Yàlla dogal mu noppaloo ko, ñu denc ko fi. Moom it ak njabootam dañuy ànd ak ñoom di taxaw bis bi. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal Serigne Moustapha mi nga xamante mooy xalifa Mbacke Kajoor, suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér. Di sant baax a baax Serigne Mouride Dia mi ma àndaloon ci liggéey bi, muy sama caméraman nga xam ne sonn na ci lool, ñu ngi koy nuyu baax a baax, di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal jàmm. Kon mbokki, loolu mooy seen émission démb ak tey ci seen site bu mag bi nga xamante ni moom moo di Saxum Touba. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jox dig daje incha allahu rabbi ci beneen place, waaye nag même animateur ak suñu caméraman bi nga xamante ni jàmbaar la, mënoo doon seen mbokk seen xarit Makhtar Mboup. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.